Ak diine. Foofee la Kajoor Bawol 1883, daanaka 20 at yi sax matagul woon. Foofee la Kajoor ak Bawol xamoon ci Yàlla am na lu mu ëmb si moom. Bu mu leen wonoon ba nuy dem di ko yóbbu déqale, ñu tax ko fa sunaaru góor, mu ni damay dox, ndax mujaahidina la woon, xeex ak bakkanam. Waroon ko teg rek comme seetu di ko xool. Dañu war defar sunuy jikko ci jikkoom. Ma ni waruñu ko teg rek comme seetu di ko xool, dañu war defar sunuy jikko ci jikkoom. Xadimu Rasul tàmbali jëkkoon, man ni leen mu def voyage d'étude fépp foo xam ni boroom xam-xam nekk na fa, mu saafoonteeg moom. Waaye nee na maram si Yàlla gën jéggi dayoo, dem na ba gànnaar si kër ahli Cheikh Sidiya, mooy premier voyage am sa gànnaar, seet gànnaar nanu tooge. Nee na ba mu demee itam, yoon woowu mu doon xeeñtu muy yoonu Cheikh Abdul Qadir Jilani, dox na si ba egg sa martaba, lu si nit mos làq-làq na ko si. 1883 nee na mu dem gànnaar. Ba mu demee gànnaar, maram jeexul, mu dugg si tribu ahlul hamdi ak ahlul mutali, ñu jox ko werdu Chazali. Cheikh Ahmad Bamba si taxañ mu jëfe ko lu sa war am mu am sa, mu jóg dugg si naaru alawit yi, ñu jox ko werdu Abul Abbas Ahmad Tijani. Moo tax bi mu delloo Kajoor, gis xool jamonoom, gis Samba Sadio, jullit rey jullit, tukulóor yi jóge Fuuta Kajoor xeex ak ñoom, ñu reyante fi. Xadim Rasul, jullit di rey jullit ngir peru kurus. Mu seet somb, gis jullit yi di xeex ak jullit yi, xeex boo gis jihaad bu fi mos jóg, bu Tijaan déclenché jihaad dana rey ba dana rey jullit yu dul Tijaan, bu ko Xaadir déclenché dana rey jullit yu dul Xaadir. Xadim Rasul xaacu si jamonoom, bëgg ñu xam ne nag war na defar jamono. Daan neen fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yaida sawa wa antama ila aljeylaani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi. Mu ne leen nekk leen nit moo wird lu mu tax ngeen di reyante. Xamu leen ni wirdu waay jàpp rek dana ñot di borom ba si borom bi. Moo xam nga yemoo sa Jilaani, moo xam nga yemoo sa Tijaani, moo xam nga yemoo si keneen ku dul ñoom. Booba saa jotagul maaxuus, kon ma nga leen di ishaara, ma nga leen di junj naan plus tard dana am seeni bos yéen tam. Ba loolu moo tax kookee jamono yooyu te sabab ba benn jarbaatub Lat Joor bu nooy wax Moxtaar Jóob moo jóge Samba Sadio ñëw ni dafa tuub si Xadim Rasul. Référence na nga seet thèse Amar Samb boobu daa ko fi gis, contribution littérature sénégalaise d'expression arabe. Ba mu ñëwee bëgg tuub ci Xadim Rasul, Xadim Rasul daf ko laaj ndax dem nga Samba Sadio? Mu ni ko waaw waaw, am naa fa sax as tuut, am naa sa lëf si jaam ak lanu doon séddale. Mu ni ko de, mun du ma nangu sag tuub ndaree jaam yooyu bàyyi loowal. Yéeféer du jàpp jullit jaam. Seetal boobee personnalité. Te sëriñu Kajoor ak Bawol yëpp bokkoon nañu dajaloo tuumaal am Ahmad Tijaani ni naan dafa naan yonent la, kon rey ka dagan na, séddoo alalam, jàpp tukulóor yi def jaam. Xadimu Rasul lànk. Loolee la ko Yàlla faye tey jii. Ñii sos mbooloo mi ay jullit rek lanu, du nuy taalibe, du nuy taalibeem, ay jullit lanu. Ñu delloo jëlle ko kóllëre gi, ndax démb ba tus dul tus booba saa taalibe amagu ko sala moom amoon. Loolee bu waxoon rek ni wér du bu nekk dana eggale nit ci Yàlla, te jëful woon démb loo xam ni wane na ni moom loolu la jàppe ci dundam, ndax li mu mën a ñëpp ñii danoo wax théorie rek, moom dafa théorie bu mu la dégageel moo ko jëkk pratiquer. Bi mu leen nee wér du yëpp a yem itam, wax naa leen ci Kajoor loo xam ne def na ko te wëlif nañu ko mu feeñ ci téere, ñoo xam ne demoon nañu di xeex ci biir mbiru tariqa. Xadim Rasul wan leen ni tariqa bu nekk tariqa yëpp ñoo yem, ku waay jàpp rek dana la eggale si Yàlla, ndegam waru woo kala kala bu waxoon loolu te jëfewu ko itam, kon nit ñi def ci réserve. Waaye moom lu mu wax jëfe na ko.
Amoon na sëriñ bu mag bu nekkoon Kokki. Xaadimu Rasuul woolu ko, mu ni ko li ma amee daf maa tee dem si ko demee na yow. Xaadimu Rasuul ni ko ba daa wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mu ni ko waaw, mu ni ko ñoo bokk li nu amee. Kon kooku dépassé na tariqa. Loolee moo tax plus tard amul woon droit. Cheikh Ahmad Tijani ba mu feeñee dafa ni Tijaan, Abdou Qadir Jeylaani ba mu feeñee dafa ni Jeylaani. Mais moom xamoon na ni Sénégal ak Afrique benn ndey lanu, benn baay lanu. Loolu tax na sëriñam na wasilaam defoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, islam rek ñun ñëpp Yàlla yebal ko ala kaafatal xalq. Noonu la Xaadimu Rasul daal di indi rek yoonu murit. Ñu ne ko luy murit? Mu ne isil murid la uridu abada siwaarida rahmanu xaysu qasada. Waaw, murit bi mooy ki nga xam ni bëggul dara lu dul neex boroomam ba mu gërëm ko fu mu mën jublu. Dama ni kooku kon dépassé woon na tariqa. Su fekkoonte ni itam tëboon na tëb itam ni murit rek dañu naan xamul woon tariqa yooyu. Avant 1883 say bindam ma nga naan machayiq yi Abdul Qadir Jeylaani wa Chazali maama Tijani, naan ngir yi ma jaar yoon yooyu yëpp jaaroon na sa tariqa yooyu yëpp jaar na sa ba xam lii lu mu doon ak lii la. Ba mu demee ba gànnaar nag sa la ko su gànnaaram gu jëkk, nee na ba ma jeexalee tariqa yooyu nekkoon ci réew mi, sama mar gën yokku, ma mel na mar gi ma mar jëm ci Yàlla dara ma su see soppiku. Nee na Seydil Xalaayiq sa la ma feeñoo ni ma topp ma. Nee na ma topp ko, fab alquran téere bi mu amee woon def ko sama werd, jaltu kitaabullahi werdi. Bi mu dellu see si réew mi 1887 la defar Touba. Boo liiree Matlabul Fawzayni moo jiitoo amuk Touba. Sa biir Matlabul Fawzayni ma nga naan Muhammadun xayrul wara shafii wasilati li maliki rafi, naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi aji moo mooy sama guide, mooy sama sëriñ jëm si Yàlla. Fekk jamono yooyu dépassé na les êtres humains, am branché na si rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di fab alquran nag def ko léppam, daal di fab alquran ni man lépp def ko léppam. Xaw ma ñanay réere daraja alquran ak di limité man-manu alquran si àddina wala sa àllaaxira, waaye ñun ahlil qadim bokk na si. Kitaabun bi masaktu mustaghniyan bihi gariban wa ansaani almusibati wal kaaba, fa man lam yakun daara bi za tamassukin faqad qaadawo iblisa man lam yazal qiba. Kon Xadim Rasul kooku moo xam alquran, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi. Mu dellu si bon si réew mi, visité que de long en large, yaminan wa shimalan, xam kenn ku si nekk la la manqué pour nga doon nit. Ma ni mu dugg si kuréel bu nekk xam la leen manqué pour ñu doon nit. Xadimu Rasul dal di jóg ittewoo leen niteel. Sa biir wu ittewoo gëmu itteelee woon leen niteel leen, sa la doomu aadama ya nag tuumaal ka dafa ne ña dee woon lay jéem dekkal, maanaam ña suuloon seen jaasi ñoom la ay jaasi lay jéem dajale. Mu defa ni nag tubaab bi daal di defa ni seet askanam dëppale ko ci tukkuleur. Diir boobu itam respecté woon na jullit yëpp, saaki saa bu nu ko suivre mu làngal tijaan, saaki saa bu nu ko suivre mu làngal xaadir, saaki saa bu nu ko suivre mu làngal nitu kese. Ñu xam ne kii kenn mënu ko takk, defa ni bu dafaa samp jihaad ndax mi ngi jubóog doomu aadama yëpp te demagul fenn, am na lu moo nar. Dëkk yi maamam ya sosoon itam mu bëgg leen dekkal li ihyaayi sunnati rasul sallallahu alayhi wa sallam, bëgg leen dekkal ngir dekkal sunna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam si réew mi. Diir boobu gàtt na gudd na, waaye dama koy tënk. 1800 novembre 1895 ñu dal di jàpp, dal di ni dañu koy génne réew mi. Am na plusieurs causes demam. Les causes politiques ya, maanaam sababu politique ya moo doon tubaab bi dafa def woon résistant la, dafa doon dekkal nguur. Am na yeneen cause, am na cause, am na sababu mystique, am na sabab boo xam ne ci wàllu diine la, wàllu baatin la.
Baatin dañu kaa jox borom baatin ya. Tey jii dañoo waxtaan ci zahir rek. Li nga xamee ni kon novembre 1895, jalt jalt ba ñu accusé que tuumaal que ni dafa troubler l'ordre public, conseil privé réunir ci dëkk bii tey jii, déporté que pour délit d'intention et d'opinion. Mu daal di dem, lu mësul woon am am réew mu mu jaar, ñii di ko ñeewante, ñii di ko yéemu naan cey jiwaay tubaab bi moos doole ji mu am ku leen nangu sànjaafu te funda siir ngay bokk téere rek. Ñii di ko yërëm naan fetalal jihaad, mu naan leen ku xotti sa mbubb ñu tëj la, boo xottee mbubbu jàmbur foo jëm. Naan ku xotti sa mbubb ñu tëj la, boo xottee mbubbu jàmbur foo jëm. Suñu waxtaan bi ma ne ça c'est l'âme de la non violence. Pour moom bëggul woon ci digganteem ak Yàlla ak Rasulullaay jaayante gi mu jaayante ak ñoom, bal perdu am ci dal ci ku yoonam nekkul. Bëggul woon ci digganteem ak Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam ak digganteem ak boroomam jalt jalt ju see fitnaal nit di ko rey te kooku yoonam nekk si woon amu ko. Dafa daan wax mag ñi ni walug déggeej la, dana mokk te kenn du dégg kàndang li. Bi mu demee ku mu taqool lu mu jàpp ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu ko posé question, warloo wut armée, warloo wut fetal, tubaab bi mu naan leen matxu nabi zil mazaya maaxi agna ani suyuufi wa rimaaxi. Tagg Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam doy na ma fetal, doy na ma jaasi, doy na ma gundu. Jomb naa di jël xeej, jomb naa di jël jaasi ndax Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jutta lana bi mufradin faaqa aljumal, xutta lana muxjila aljeysi wal amal. Yàlla jox na ma benn mbindeef boo xam ni moo gën àddina ak li si biir, muy sayyidil xalaayiq. Moom la àndal 8 at yu manqué tuuti, moom la àndal 8 at yu manqué tuuti di liggéey Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Anabtay wajawuni billaza lakumu wa bilmadafi turan wa sakakini ani furadi wa masna ajbaro wa umu summun wa bukmun wa umyun ka shayatini manataw min janabi baada satwatihim ya malika almulki ya rabba salatini. Génn nañ ma réew mi dem ba walla géej, di kenn kennoo di ma nattu, di ñaar ñaaroo di ma nattu, ma wakkirlu si yow ak sa yonent. Gannaaw bonus ba mujj nga tàggatal ma leen ba nu mel ne miskin. Ba nga ma leen tàggatalee ba pare, tere nga leen sama wàll. Ay yow yaay buuru buur yi, yow daal yaay borom buur yi. Loolee la ëb yàtt yooyu ma wax léegi firi. Bi nga xamee Xaadimu Rasuul, loo tax ma wax ni si sama Jazbul Mutaallaqin la Cheikh waxoon ba dal di dem, ku ko waxoon it dal di dem, la gaañ a wax ba tëw a dem, bu ko waxoon itam du dem. Ñu génn ak moom réew mi ni mes, tàbbi si biir mbeex mi ni mes, kanoog fetal ñu naan ko xis, di gën di yéemu sig mbiram. Ñoog moom ba seen pexe ya jeex, ñu yéemu naan ko yaa di seex, dellul sa réew ma ndax nu feex, sant nu war ñun ñi ko gëm. Xaadimu Rasul, Xaadimu Rasul.
Jërëjëf.
Xaadimu Rasul 1895 1902 mu dellu ci réew mi. Histoire prouvé ni ñi ko yóbbu woon ku nu mos jéemal dagg nanu sa baat. Ñoog Samori ba l'île de Ndiolé, ñoog Alpha Yaaya ba Nouadhibou, ñoog Maba Jaxu ba Samba Sadio, ñoog Cheikh Omarul Foutiyu ba ñoog Maba Jaxu ba Somb, ñoog Cheikh Amadou Tijani ba Samba Sadio, ñoog Cheikh Omarul Foutiyu ba Bandiagara, ñoog Mouhamadou Lamine ba Toubacouta, ñoog Lat Joor ba Deqale. Kon kenn rek dem dellu si lu masuloon am dal di am. Bi mu demee ba dellu si, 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 bi moo dem sax jaar na Ndar, am na lu mu fi waxanteeg sunuy maam yi. Maam ji demee na Cheikh Ahmad Ndiaye Mabey wan naka asiru sa téere ba nga naan asiru maa labraari xiina asiru wa zanna al uda anni hunaka asiru masiri maa laxyaari lillahi wa nabi. Ma nga leen di wax naan man day maa ngi dox ànd ak tànneef yi, samay noon yi nag njort nanu ne man de danu ma jàpp wala danu ma tëj, waaye man sama dox si Yàlla rek la jëm, sama lépp si Yàlla la jëm, aw ma beneen gestu gu dul Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa la fa jóge ñëw si réew mi 1902, mu dellu si jaarat fii Ndar, ndax waxoon na fii mag ni leen danaa leen fekkaat fii si Ndar xayyan.
Waaw, Modou Ndiaye bee la woon cib taax.
Mu jóge fii dal di jaar fa mu jaaroon, fu mu mosoon jaar wax leen danaa fi jaaraat, jaaraat na fa. 1903 jalt jalt ja dal di dikk, ñu njort ni kii daal léegi am na lu mu yëngal, te bu nu ko bàyyee si li muy yëngal dana jógaat, ndax gënaat na am succès. Génne woon nañu ko 8 at yu manqué tuuti, mu dem dellu si lu masul am am, nit ñaa ngi xëlëf xëlëfi jëm si moom. Ñu dal di defaat diffamation si moom, dal di ne la mu nekkoon bàyyiwu ko kat, ma ngaa dajale ay fetal. Mu ni la mu nekkoon bàyyiwu ko, ma ngaa dajale ay fetal. Mu ni kii la mu nekkoon bàyyiwu ko, ma ngaa dajale ay fetal. Tubaab bi daal di ñëw song ko, tubaab bi daal di ñëw song ko. Xadimu Rasul daal di jógaat xamal leen ni bi tubaab bi seetee mbiram dafa ne kii daal kon li si wér léegi nanu ko yóbbu gànnaar, nanu ko yóbbu gànnaar. Xadimu Rasul xamal leen ni xéewal gi nga xam ni ak wéet gi nga xam ni wéet naa ko liggéeyal ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak xéewal gi nga xam ne jële naa ko sama tukki bu sore bii, maa ngi leen di ñaan ngeen seet, maa ngi leen di ñaan ngeen seet si réew mi nga xam ni mooy Sénégal, fépp foo xam ne neex na leen si ma dëkk fa, danaa leen booleeg sama rakk ju noo wax Cheikh Sidi Mokhtar. Pàkk bu ngeen tànn rek ma dëkk fa, ndax bëgguma génn réew mi ak xéewal gii ma jëlee si liggéey bi ma doon liggéey si géej gi, yéenewuma ko benn réew bu dul Sénégal. Waaye si seen analyse tubaab bi dafa defa ni woon complexe gi nekkoon, maanaam xeebu gi nekkoon si diggante jullit bu ñuul ak jullit bu weex, moo taxoon sëriñ bi bañ dem gànnaar. Ndax gànnaar gu Cheikh Sidiya nekk, gànnaar gu Cheikh Saadbul Cheikh Mamadou Fadal nekk, gànnaar gu ñeneen ak ñeneen nekk, ah nit ku ñuul du fa bëgg dem, bu fa demee ñàkk taalibeem. Tubaab bi insisté, Xadimu Rasul insisté, ñu fekki ka Daaru Salaam. Tubaab bi dal di jóg ni nanu ko saisir jëli ko. Sëriñ tubaab dal di jóg ànd ak ñoom, jóge Daaru Salaam, jaar Ngaabu, jaar Jurbel, jaar Tiwaawoon, jaar Luga, jaar Ndar, dem Dagana, dem Gaaya, dem Xomaak, jaraare yu tumtu Moxsin Sarsar. Gàttal 1903 ba 1907 Xadimu Rasul nekk fa. Moom fa nekkee sa biir séjour am boobu, tubaab yi dafa ne woon ni xeebu gi nekk ci jullit bu ñuul, ndaxte structure l'islam ni mu tëdde woon sa jamono yooyu moo taxoon itam tubaab bi xalaat xalaat boobu ni kii bu nu ko yóbboo ci surafaa yi, ci sëriñ yi nga xam ne ñoo di seeni sëriñ, nit ñi di leen topp daanu ko file déeyoog waa gànnaar itam. Waaye waa gànnaar seen bopp xamoon nañu ki nu leen di indil. Bi nga xamee ni Xadimu Rasul dem na foofu ci ñoom, bi nga xamee ne Xadimu Rasul dem na foofu ci ñoom, nekk ak ñoom, dafa taxaw rek naaru gànnaar yi song ko Cheikh Sidiya moo ko jëkk seenu Dafa dugg gànnaar rek ñu teeru ko, yaa cheikhu ataaka taqdiman wa wallaaka fil jaari tajdid diinillahi mawlaaka. Sëriñ ba naan ko yaa cheikhu ataaka taqdiman wa wallaaka fil jaari tajdid diinillahi mawlaaka. Xad jiidu tuxisu za nawmin wa tarfawu za xafdin wa tunxisu za xaajin bi jadwaaka. Anta almurabbi bima rabba al aminu bi xarfan bi xarfin wa ma fi diini charwaaka. Cheikh Sidiya naan ko ay yow sëriñ bi dikk nga, dikk nga ak jiitu di yeesal ci diine sunu borom ci gànnaar. Seetal sëriñ ba ni dafa dikk di yeesal diine sunu boroom, dafa dikk di yeesal diine sunu boroom, dafa dikk di yeesal ci diine sunu boroom. Yow daal sëriñ bi da nga dikk di yeete si, di yee si ñiy nelaw, di yëkkati si ñu suufee, di faj aajo borom aajo ñi seen aajo tagoon kenn mënu ko faj, nga ñëw faj seeni aajo, di xool digganteem ak nit ñi ànd ak moom. Bu soxlaa Ndakaaro yëbal nit mu ngënk xelam, dem ba Ndakaaro dellu si fekk si ka gànnaar. Bu soxlaa Ndar nit daw jóge gànnaar ba Ndar, ba Ndar di daw, mu seet ko ba seet ni kii daal téere taarix yi ci nitu rasulullaay rek lañ ko gisoon, nitu rasulullaay rek ya ñoo demee woon ni léegi rasulullaay. Moo tax mu ni ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bi xarfan bi xarfin wa ma fi diini charwaaka. Ni ko dëgg dëgg yow daal yaa yare sa nit ñi ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan yare, leetar par leetar. Yow daal sag ndend nekkul ci diine. Sëriñ ba nekk fa banu daymaan alaawiyin, xeet yi nga xam ni dañu taxawoon ci sunna, ñoom ñëpp wal wut si ka. Naaru gànnaar banu daymaan daw wut si ka, jébbalu si moom, mu dal di xëcc xalimaam: xamdi wa shukri liman kulli bi saara law ridan duna suxtin inda sarsaara. Mu sant boroomam ndax banu daymaan googee dañ fa ni woon ñukk sëriñ ya fa nekkoon ngir seen jub ak seen xam-xam. Bi Xadimu Rasuul ñëwee, ñoom ñëpp ñu daw wut si ka, ndax gannaaw ba nu ko wisitee ba pare, ba nu ko weddee wut si ka, sëriñ bi nag faaw mu sant boroomam, dal di gestu boroom ni wallahi lawu sanaaxi wa ridwaani bila saxatin musqaadali min bani daymaana ansaara. Sama borom daal dinaa la tëgg, dinaa la gërëm, gërëm gu àndul ak sànj mukk, gannaaw bi nga xamee ni ommetal nga ma ay taalibe ci xeetu banu daymaan. Dal di nag ku ma fekk ci sarsaar rek tàggoo nga ak bàkkaar te kenn woowu ko teesante. Moo tax mu faa nekk di fa nekk, kenn noppiwul, Cheikh Saad Bouh noppiwul. Xalfa zamani la yaatin bi misli xanisat yamini ko yaa zamanu fa kaffiri. Moom la bàyyi taalib bu yàgg Cheikh Sidaat yi wax. Jamono giñoon na ni ku mel ne yow du ñëw, du ñëw. Ay jamono sa giñ fecciku na nga kaafara sa giñ. Mu nekk fa Cheikh Sidi waxaat bi mu fa nekkee ba 1907 ñu wisit di laajte ci bindaat Cheikh Sidiya laaj kan mooy lan, di ko laaj lan mooy ayibu kii fi nekkoon. Mu bind ci xalimaam ni wa ma ayibu illa ibadatu rabbi wa naful wara fi subhi wa masaahi. Ñaari ayib laa ko gisal de, la baaba Cheikh Sidiya wax. Jariñ mbindeefu Yàlla yi ak jaamu boroomam ñoo di ñaari ayib yi ma ko xamal Xadimu Rasul. Kajoor di wal wuti gànnaar, Bawol bawoo fa wuti gànnaar, Waalo ki yeneen ak yeneen. Tubaab bi xam ne nag léegi réew mi gent, ñu daal di tàmbali di wisit nu mu dellu see si réew mi. Foofee la ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo 1904, jox ko wérdam yaxzatan laa manaaman, bëccëgu ndara kam maxuzu min Allahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne histoire islam dal di tourner beneen page, ndax nit ku ñuul ñii fi nekk sunu maam yu baax ya Seenu sell ak seenu xam-xam yépp ci seen wàll danu dajaloo woon ay nit yu weex dóor seen ngang, jox Yàlla cër, jox Rasulullaay cër, mu jox leen ay turuq, ay yoon. Yoon yooyu ñu ñëw ñaagal nu si moom la sunu maam yi téye woon. Damaa waxtaan ak sama benn xaritu progressiste, mu ni ma man daal Alquran wax na ni daal ku la gën tedd si Yàlla moo la ko gën ragal, waaye ni lislaam confrérique lislaamu tariqa bindoo deme na na respecté wunu li nga xam ni moom la Yàlla tëraloon naan ni ñëpp la yemale. Ndax damaa gis nit ku ñuul càll la goo mënti jàpp rek, yow defuloo sa dara, da nga dem nit sos mbiram togg ba mu ñor sédd la ngaa séddale. Mu demee na rek ñun nit ku ñuul ay séddukat rek lanu, waaye duñu ay séddalekat. Ndekete yow séddalekat baa ngi sunu biir. Moo tax bi mu ñëwee ma ni ko dëgg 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 l'islam dafa ñëw. Loolu tax Sëriñ Tuubaa bi mu laataa dem sax si géej gi mu ngaa wax naan bu mu la dëpp diirug jamono anaw zi kaw nii mina sudaani falaa yasudduka madal lazmaani anaw zi kaw nii mina sudaani fa laysa yujabu sawaadul jismi safaatul fata wa suwal fami is akramul ibada inda Allahi aksarahum taqwa bila istibaayi. E bu mu la dëpp diirub jamono xool gi ma ngaa xool, xool gi nga maa xoolee nit ku ñuul, déet di waral ñuulaayug der, dofug jëmm ak ñaawug déggam. Teraangay jaam si Yàlla daal mooy këla ko gën ragal, waaye du këla gën ñuul wala këla gën weex. Bi mu amee ñuul ku ñuul si sunu biir, def na nit ñi daan def. Rasulullaay ko feeñu si gànnaar jox ko wérdam, mu daal di faa jóge dellu si si réew mi. Tubaab bi ni nanu ko indi Sénégal, waaye bu mu ko indi fa nu ko jóge woon, ñu yóbbu ko Ceyeen. Mu jaaraat fa mu jaaroon Dagana, jaaraat Ndar, jaar lu ko jaar Kër Baasin, jaar Gañax, dem Ceyeen. Ñu réglementé nit ña ko fa war fekk di ko siyaare, réglementé néegu ñax ya mu fa war takk. Sëriñ bi nekk foofu ba 1907 ba 1912. 1912 ñu indi ko Buqatul Mubaraka, ñu indi ko Njaareem. Mu ni raamu masiri ila Jurbel la daal sa sin la waa yenoo sirra ma fi seyri ma raamu. Ah, ñu ngi sàkku di ma yóbbu Jurbel, waaye bu nu xamoon sekkare yi, bu nu xamoon mbóot yi ma fekk sa Jurbel, duñu ko sàkku. Ndax dem jii may dem foofu kat dee rek la si ñoom ak suufe. Wa anna woo di ibqaun wa ikraamu. Te man daf maa delloo saxal si nit ñi ak seeni xol ak tedd nga gu jéggi dayoo ilaa yawmu diin la may jural. Sëriñ bi dellu si njaareem, bon dañu ko gàttal. Sëriñ bi dellu si njaareem, bu xëyee di jële nit ñi mina zulumaat ila nuur, bu gontee di jële nit ñi mina zulumaat ila nuur. Ba 1927, 1927 mun na bu nu dem Touba, fu mu mos toll si tukki bi yasir rujuya Touba lay wax: rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu lada Touba lati bika tubna fika bunyaana. Sëriñ bi fu mu mos toll rek Touba moo doon liñ dem miiram, foofu rek la mosoon di xool. Kon bon ndar keppal naa leen, tënkal naa leen dund kookee nga xam ni moo taxawoon ak naaru gànnaar yi ni man zanna anna gayra llahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Addur wa nafu min arrahmani.